Xam nañ Cheikh Ibra Fall ku manqué rek a koy bañ. Ku yëg yëgam sar di nga yëg Cheikh Ibra, ku ko yëgul loo mën a yëg du sarra. Ku gis gisam wëy di nga gis lu làqu lool ci Cheikh Ibra Fall lool, ku ko gis du yàqu. Moo gën a xam Yàlla ku Yàlla bind, moo tax mu xam daam Yàlla miinu gand. Maam Ibra Fall wu jëm amul ca awwal, amul ca aaxir. Sàkk na góor ñu kummal, sàkk na góor ñoñ fa nu àgg Yàlla, néewaa na góor àgg fa cëy maam xàlla. Yaa ngi ne jàkk Yàlla bàjje faalu, yaa ngi ne makk njool ma yaa ka njoolu, yaa ngi ne xajj Bamba mën ngaa xoole. Yaa xool ba gis daam Yàlla am nga doole. Bu Bamba doon gaynde nga doon bëjëm ya, yor ñeent yay rey sa xamee dëgëj ya. Ku gëm borom Tubaa da koy gëmaale, mbaalu ko mooy sa gëm ko doon ko faale. Mooy rabbu ndëpp say xunal xadiimi, maami Sëriñ Seex jëmu faala yéeme. Mooy leer gu gàddu leer ba leeral fépp, safi na ard wa sama daj kapp. Fa Yàlla féete ku la fa dàkk jam la, ca peggi daam ku la fa seenu seen la. Lépp lu ab jaam di jagoo ba jariñu, maam Ibra Faale loola jaam ña xamuñu. Maam Ibra nee nit dina lekk aw jën wu mu xamul mool wa ko napp mooy kan. Aw cax la, cax wa góor ñi ñoo koy tekki. Mbaate nga dégg ndeeyu góor ba sekki. Góor ñaa di góor Yàlla yiy wendeelu ba sidratul muntahay jëmbeelu. Te lii ma wax bir na ko àgg foofa, mbaate gisub xolam na màkk foofa. Cheikh Ibra Fall ku àgg yëg na mbóotam. Mboolem ña nam mo Yàlla ña ngi ca suufam. Malaaka yeeg yonent yi dañ koo sopp ak jundulaayil xaalibiina yépp. Ngëneeli Yàlla yépp moo ko gàddu. Maam lampa wéet, maam Ibra Fall a fàddu. Moo gën a xam, moo gën a am, moo gën a man, mooy tax a am, mooy tax a man, mooy tax a gën. Yàlla nu daam jënd ci sawru faala jalaalu kaw nu laay kulla aala. Yàlla nu Bamba yee ci bàjja faala kamaalu kaw nu laay kulla aala. Te Bamba làquñu ci xalla faala jalaalu kaw nu laay kulla aala. Yàlla nu Bamba sàmm loo maam lamp mu dinu sàmm dinu jox ñi.